Ah, yéen a ngi feneti, yéen a ngi feneti. Seetaan leen ko, ña ngay feneti de. Ñu ngi ci ñoom nag. Li gën a garaaw mooy ci jàkka la ñu fene.
Ñun dem nañu ba léegi fen du dara.
Ma Sikkim Sarr léegi dafa mel ne day tourner benn série boo xam ne man gisagoon naa ci ñaari épisode, waaye li ma jaaxal mooy épisode bu ci nekk rek gis naa mu def fa loo xam ne nii daanaka daal xam nga xeeti wax wala yoo xam ne nii la Yàlla xam doy na. Ñu diglu Masseck Sarr ak julleem gi nga xam ne nii moom lay julli ak li mu wax ne ci mag ñi la ko gisee. Mag ñi nag moom daa xaw a yomb nga ne mag ñi rek daal di sànni noonu. Waa xam mag yi waa këram lay wax wala mag yi waa Sénégal lay wax, waaye toute façon daal nañ diglu rek ba xam li mu dégg, li mu wax ni yéen da ngeen ko fàtte dégg ci mag ñem déet.
Timis balaa ñuy commencé.
Aywa, bismillah, li xaamal incha Allah.
Bismillah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah min kulli dhanbin, inna Allaha kana ghafurur rahim. Allahu akbar, allahu akbar.
Mbokk, afwan, mais damaa gis nga ne aslah min kulli dambin, ndax loolu yonent bi da ko jàngale wala?
Déedéet, dama daan julli ak suñu mag ñi rek, ma gis bu suñu mag ñi daañu li xam, ñoom dañuy li xaame loolu.
Waa, est-ce que mag ñi lañ yónni ci diine ji wala?
Waaw, déet, waaye xam nga mag ñi ñoom it ci islam dañu nekk ay mag ñoo xam ne ñu baax lañu. Man gaw ma ne ñoom génn nañu li yonent bi jàngale.
Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag jàngalewul loolu.
Nag maanaam li mu neex seeni fen mooy seeni fen ñëpp dañu xam da ngeen fen, même yéen xam ngeen da ngeen fen. Ndax mas ngaa dem teewoon dégg imam bi julli ci jumaa yi kii li xam naan astaghfirullah min kulli zambin inna Allaha kaana ghafurun rahim? Ñoom de sax ñoom bu neen ba ko wax duñu wax inna Allaha kaana ghafurun rahim, duñ ko wax moom. Daneen wax kon inna Allaha kaana ghafuran rahiman. Waaw, nee na astaghfirullah min kulli inna Allaha kaana ghafurun rahiman. Loolu kenn wax ko. Loolu bu fekkee am na mag ñu mu ko wax, mag ñi buñ ko wax noonu nu ko waxee noonu dana ko waxee kon nu baax sax au moins. Waaye ay waay ji ngir Yàlla bàyyil fen.
Oh.
Waaw, salaamaaleykum mbokk, mbokk, mbokk.
Waaleykum
kaay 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 kaay, foo jëm nii? Ma yaakaar ne da ngay fanaan. Foo jëm?
Ah, sëñ bi, damay dem gàmmu ji. Gàmmu jot na di wala yow?
Gàmmu fan?
Tiwaawoon laa jëm.
Kay kay nii, kay nii, kay nii.
Ah.
Kay nii yow sa waay. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Loolu la Yàlla wax. Su ngeen bëggee Yàlla bind leen, su ngeen bëggee Yàlla bind leen, bëgg leen ma man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla di leen bëgg. Wa ma ataakum rasul, xam nga jàngal nga ko.
Waaw, man bu ngeen bëggee Yàlla bind leen laa dégg wala samay nopp neexut? Bu ngeen bëggee Yàlla bind leen wala daa juum wala ñu may ko loolu rek? Xam naa nañ ko may loolu te déglu ko. Lii nag dafa mel ne mooy deuxième beneen vidéo bi ma gisaat ci seen série boobu ñuy def.
In tad'uuhum la yasma'u du'aakum. Ñi nga xam ne dañu faatu, ngeen sukk ci bàmmeel yi naan diw dimbali ma, diw may ñu, diw yërëm ñu. Yàlla nee na in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mu ne walaw sami'u mastajabu lakum, mu ne wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum. Ñii ngeen di woo ñu dul Yàlla, toog seen bàmmeel yi di leen ñaan, Yàlla nee na même bu leen déggoon du leen wuyu. Te yawmal xiyaam boo dekkee, sëriñ bi nga toogoon ci bàmmeelam di ko ñaan daa wedde loolu. Def naa la diglu ma la ko woon de.
Su ngeen digloo ni mu waxee aaya bi ak ni mu firee aaya bi, da ngeen gis ne am na ay baat yu muy doole ci firi mi ngir mën ko jox maanaam déggin bi nga xam ne moom la ci bëgg. Maanaam da nga dégg mu naan ñooñu nga xam ne ñu ngi ci bàmmeel yi, nga dem fa toog di leen kii ak maanaam te baatu bàmmeel ak yooyu yëpp sax yaakaar naa amul ci aaya bi. Toute façon mu mel ne rek des fois wiñaar aaya yi pour jox ko maxnaa bi nga bëgg, des fois da leen di xaw a daal lu bari. Waaye toute façon dañuy laaj Sëñ Xaadim Njaay. Sëñ Xaadim Njaay defe naa ne xëy na danañu mën a leeral ba xam aaya bi loolu lay wax dëggantaan.
Laay jooju suñ borom bi taala waxul ak ay doomi aadama yu faatu, mu laay jooju ay xërëm lay waxal. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum walaw samicuu mastajaabu lakum wa yowma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabiir. Diglul Tabari nee na qawluhu in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum, xaam ak jege ko mu gën a leer. Tabari nee na qawluhu in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum walaw samicuu mastajaabu lakum. Tabari nee na yaqulu taala dikruhu in tadcuu ayuha nnaasu haulaai al-aliha allati tacbudunaha min duni illahi laa yasmacuu ducaakum liannaha jamaadun laa tafhamu ankum ma taquluun walaw samicuu mastajaabu lakum. Tabari nee na suñ borom bi azza wa jalla yaqul walaw samicu wa fahimu ankum aydan qawlukum bi an jacala lahum sam'an yasmacuuna bihi. Léegi li ma ci ñor mooy Tabari nee na laaya ji suñ borom day wax ne yéen nit ñi bu ngeen ñaan seen xërëm yi nga xam ne yéen a ngi koy jaamul te jaamu Yàlla du leen dégg. Lu tax? Li annaha jamaadun, ndax loolu jamaat la. Xam nga jamaat mooy ren, jamaat mooy loo xam ne amul xel, amul ruux, dundut, déggul, ay xërëm daal. Tabari ne na laaya ji lii lay tekki.
Waaye suñ borom ji azza wa jalla musta wax ne lii ay nit la.
Jërëjëf sëriñ Xaadim ci leeral googu. Man na ne daal sëñ bi li mu fi doon lëjal lépp lijjanti nga ko ba mu leer naññ, ndax man moom bi mu taree aaya bi ak bi mu firee, man na ne daal am na ci ay yu baree bari yu mu ci dugal yoo xam ne bokku ci, ndax man dégg naa ko mu wax ab sëriñ bu deek bàmmeel baak yu yoo xam ne Yàlla yu kenn xamut lu mu doon. Man na ne daal moom li mu bëggoon a wax rek mooy daal aaya bi moom ci bàmmeel lay wax, waaye nag mi ngi noonu.
Wóor na sëñ Saliou ab bërëd la, ab bërëd la de, ab samba boy la de. Léegi lii lañ xewal, mais lii nax sa bopp la. Dañuy def compte, dañuy ubbi ab compte def ci sopp sëñ Babacar Sy, naan ñun Tijaani moom léegi nangam, waaw, di xas suñu bopp. Waaw, bu ko defee ñu ku ko dégg naan Tijaani léegi ña ngay yeewoo, ña ngay bàyyi, wala ñu def ab compte daal ci def photo Sëñ Tuubaa, naan ñun murid yi léegi ay cay caaxaan lañ nekk, li ñu wax ñi li waa di wax dëgg la, lii lañ xewal léegi. Mais lii nax sa bopp la. Bu résultat bi bu feeñee da ngay xam da nga doon nax sa bopp.
Effectivement yaaram, noonu nga ko waxee képp lay amee. Maanaam bu ñu fàttali ko fan yi ci ginnaaw sax, seen beneen mbokk broda bàyyiloo gis naa ko mu leeral fi benn waaye boo xam ne moom tamit ndekete Babacar moomu di saaga sëriñ si souvent, moom day dem créer benn compte def ci profil Sëriñ Tuubaa yépp, ñëw saaga ay sëriñam pour mën a wàññeeku saaga suñuy sëriñ. Maanaam nga xam ne daal moom bàyyiwul kenn léegi, kon ñëpp lay saaga, ndax pour mu mën a saaga suñuy sëriñ day dem saaga ay sëriñam pour wàññeeku encore jël beneen compte pour ñoon da leen di fayul. Loolu nag bu fekkee ne du xol bu feebar, nañ ma expliquer lan la, parce que xol bu feebar képp laa xam mu man loolu, nga xam ne da ngay saaga sa kilifay bopp pour mën a saaga kilifay jàmbur.
Defe naa gis ngeen mbind mi ma taf si kaw. Waa ji lim na Oustaz Omar Sall, lim tonto Alpha, lim tonto Masek, nit ñi ay doomu njaaloo lan. Ba pare nag tegal ma si jërëjëf Serigne Touba te dara fekk ko si. Ok.
Salaamaaleykum. Juste wane benn mbir bu waa ji di def. Babacar mi di saaga sëriñ si, di traité nit de njaaloo, adultère et cetera. Baltazar moom koo ko traité yaa ngi ko accusé d'adultère. Bref, ak saaga yeneen saaga yu muy def yëpp. Les compte bii ni nga xam ne moo commentaire si naan di vidéo boobu, compte commentaire kooku lay tontu. Kooku moom compte am la moom Babacar mu ngi nii. Gis ngeen recherche bu ma def Baye Cheikh Fall, gisoo compte bi, compte gisoo dajji tarixa la ci bind. Compte bi ay vidéo mbokk yi lay publier, ay vidéo Omar Sall lay republier et tout ça, tu vois. Compte am la moom, du compte benn murit wala sofianke, compte am la moom lay utiliser, bind ci commentaire vidéo mi saaga ay voilà waxkat prêcheur ahlu sunna yi. Bu ko defee mu wëlbati ko utiliser lu naa gis ngeen yéen a saaga suñu waxkat yi, ma ni dinaa wax lu mel noonu delloo ko seen sëriñ. Moom la képp day ut prétexte pour saaga sëriñ si. Waaw, donc kii wérut, il n'a rien à voir avec nous ni ahlu sunna. Kii bopp bi day bopp bi voilà wérut, mooy loolu.
Nous sommes des menteurs, duñu ay ahlu sunna, wallahi ay fenkat lañu.
Man akmaltu lakum diinakum, xam nga loolu diinal islaama, fàtte naa ko.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.